Amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbaar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Dañ ko
Mais dañ kaa woo kaay tuus mu bañ.
Adversaire am dafa tuusul, dafa tardé. Déranger moom ni du tuus. Ñoom loolu lépp tegtal lañ ko teg la xale yi. Mbokk yi, ci diggante Calcio 2 ak Jamso Boy. Mbokk yi. Mbokk yi, ci diggante Jamso Boy ak Calcio. Mbokk yi, ñaar xale yaa ngi ci digg géew bi. Ñaar xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, nee naa mooy huitième combat de la soirée. Ñaar xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Jamso nag, su ma juumul, Bawol la dëkk. Su ma juumul, Bawol Bawol la. Aliou Petit Mbaye, maa lay siyaare Badou Mbaye Baye Fall, maa lay siyaare da ngay dégg taw feex yaa am jàmm. Mbokk yi, ñu ngi ci huitième combat de la soirée. Waaw.
Gana ma morom la yow. Ñoo far yow, ñoo ànd si lépp.
Mais man ngeen si doon tribune bi toog.
Taw feex te am toogal ah non, jël si toog ah waaw, toogal noonu. Mbokk yi, ci diggante, non, toogal toogal. Mbokk yi, ci diggante Jamso la, mbokk yi, ak ki nga xam ne mooy Sigil ngoogu. Sigil xëppoon na soow mi gos. Sigil ngoogu xëppoon na soow mi.
Xëppoon na soow mi, def na jóob de jóob doolu jóob de jóob doolu. Combat bu neex la nag.
Xëppoon na soow mi de.
Avant goût la.
Avant goût la.
Liss Ndiago ak ki nga xamante ne nii mooy Diop de cey boobu combat. Mais li ma jaaxal, Liss tey dafa ñëw def benn bët bi.
Nee na benn bët lay bëreeg Diop de.
Nee na lan?
Benn bët lay bëreeg Diop de.
Ay, bu ko defee mbaa dina baax ci moom.
Combat baa ngi noonu ci digg bi, ci diggante Calcio 2 ak Jamso. Mu doon huitième combat de la soirée.
Nga wax ci lan?
Mbokk yi, ñaari xale yi.
Maar soo toogee tuuti dina ma neex.
Jamso la ñu jàkkaar lool. Mbokk yi, Jamso la ñu jàkkaar lool. Calcio 2 moo noon ginnaaw. Arbitre soufflé na, mbokk yi, xale yi def nañ déplacement latéral.
Pied gauche ak pied droite.
Instant bi nag Jamso moo noon ginnaaw.
Li ma lay mën a xamal mooy bëri bi mooy gën a déggoo nga xeex bi. Pied gauche ak pied droite, ku gën a gaaw sa morom yaay jël.
Attention.
Lancé na gauche léegi.
Hey, Calcio lancé na gauche léegi, waaye Jamso dafa replié wu taxawaat.
Waa replié da ciy baax, si lamb la bokk.
Maa la wax loolu. Reculer pour mieux sauter, tubaab ba koy wax. Waaye mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Jamso di doon huitième combat de la soirée ak Calcio 2. Mbokk yi, Jamso moo nu woon ginnaaw, Calcio 2 la ñu jàkkaar lool. Mama Milano mënu fi, attention Calcio 2.
Jamso daa bëgg bëre, bërikat la.
La ilaha illallah. Jamso jël na tànk bi comme baax na de, maa doo daanu. Ay, la ilaha illallah, mbaa doo daanu. Waaw.
Jamso, Jamso maa la wax lii.
Jamso yow.
Nee na la pied gauche ak pied droite, ku ci gën a gaaw. Balaa mën naa am na lu muy waaj dee jëli na. Bërikat la.
Jamso, mbokk yi, daan na ki nga xam ne mooy Calcio 2.
Boy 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 boy, mais ki kan la? La ilaha illallah. Wop pop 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 pop.
Xale wu ndaw dañ ma ko jox. Xale wu ndaw dañ ma ko jox. Bu lañ dëkk, barki Seydina Mohamed. Ngir Yàlla jàppale leen ma. Man damaa sonn si lamb bi, mooy doon quatrième combat, quatrième victoire. Xoolal lii yëpp maa ko indi, barki Seydina Mohamed. Ñun yëmbal lañ am, yëmbal ak buun, barki Seydina Mohamed. Ngir Yàlla nijaay jàppale leen ma. Nijaay yéen a may seetaan, barki Seydina Mohamed. Waa ana Matu, ana Matu, nijaay ana Matu, nijaay Matu sama yaay la, barki Seydina Mohamed. Nijaay, nijaay Matu sama yaay la, nijaay sama waa ko ñoo sonn si man.
Ni yaa man bëreeguma.
Mais li nga bëre lan la?
Barke Seydina Mohamed, bëreeguma. Barke Seydina Mohamed. Ni yaa man mosuma bëre lamb yomb.
Lan moo tax xeexoo nga ñëw rek jàpp tànk daan?
Dañ ma conseillé.